313 digital, mbokk internet yi, nuyu nañu leen bu baax a baax a baax te di leen ziar. Cheikh Niass moom la ñu dalalaat, le mara de Sonko, dofu maam Khalifa Niass, fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne actualité la. Comme ni ma leen ko waxee woon léegi, moom Cheikh bi incha allahu dinañu faral di ko gis lu bare bare ci sunu écran yi, ndax nit ñi li ñu koy laajte. Nuyu nañu leen bu baax a baax a baax a baax te di leen ziar te di rafet lu baax a baax ànd bi ñuy ànd ak yéen. Cheikh bi, nuyu nañ la te di la dalal ci biir 313 digital.
313 digital, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen fay, di nuyu téléspectateurs yi ak mboolem ku safoo di seetaan 313 ci réew mi ak bitim réew. Di ci jëlee ay xibaar yu neex yoo xam ne njëriñu réew mi la. Ñu ngi lay fay Vito, di la dalal sa kër, waaye it di nuyu sa caméraman bi, di nuyu aussi tamit mbooleem koo xam ne rek yaa ngi ñuy safoo di ñu seetaan toujours. Ñu indi ay kàddu leeral ak yëngu-yëngu réew mi ak xam-xam ak li nga xam ne moom mooy cabinet bi. Ñu ngi lay fay.
Ayca, nuyu nañu leen bu baax a baax a baax. Cheikh bi, ñu jóge ci màggal gi, sëriñ bi Muntaxa, ñu koy ziyaar te di ñaan Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax. Gis nañu mu yëkkati ay kàddu artu ci yenn yi nga xamante ne mi ngi fay xew, ñu koy faral di def boobu heure bu màggal jotee. Ban jàngat ngay am ci màggal gi ak yi fa xew te ñuy déwénatil ñëpp?
Waaw, bi ci jiitu mooy di ñaanal le xalif général des Mourides, Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, mu yàgg fi lool ànd ak wér ci l'islam bi ak ci tariixa bi. Lépp loo xam ne rek lu kilifa aajoo la ci ñaanal kilifaam ngir mu yàgg fi rek daf ñu ci war. Ndax nit la koo xam ne bi mu toogee ci jal bi ba léegi, luy rassembler sénégalais yi ci lay dox, luy indi jàmm ci réew mi ci lay dox, waaye it yërmandeem ci jàmm ñi it matee na ko ba mu mat sëkk. Kon ñi ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi. Vito, di ñëw ci laaj bi nga ma laaj. Xam nga Olof Njaay dafay am lépp bu muy wax bu am solo. Dafay wax ne lépp luy raam ca ñag ba la jëm. Waaye lépp loo xam ne nuyoo na fayuñ ko, bu ëllëgee dina nuyoo fuñ ko bëgg a fayee, fekk fañ ko war a fayee paase na. Dafa am femme bu ñu doon wax Ngoy Faal xaw ma, moo daan dem Touba di takk ay takkaay, di wane ay mèche, di wane ay greffage, ñu koy photo muy sinap ak a dugal. Léegi moom jamono booba reefu Maam Njaay ak reefu ñeneen ñu dut Maam Njaay mooy nekkoon Yàlla may leen bañ mën a ñëw di concurrence ak Ngoy Fall. Te et pourtant moment booba Ngoy Fall doon def loola, Xaadim Gueye ma nga fële di jàng ay xasida, ñu waroon a roy ci xasida yooyu. Moment bi muy def loolu noonu, ñaata ay nit ñoo xam ne ni ñu ngi maanaam jàng alxuraan, di jàng xasida, di joxe ay berne te fësaluñ ko, ñu ngi biir Touba te ñu waroon a roy ci ñu mel noonu. Mais defuñ ko. Mooy dañoo boyal lu ndaw ba mu àgg fu mag foo xam ne jële ko fa dana xaw a jafe tuuti, waaye du jafe nag. Parce que li tax du jafe mooy Touba titre foncier la boo xam ne jàpp naa ne la fa kilifa ga bëgg moom noonu lay amee. Waaye it bul fàtte ne ñi koy def si tey la ñuy concours te di ko def yëpp, sëñ Touba da koo aramal. Dañuy ñëw di concours ngistal ba jël xelu xale yi jigéen yii sëy def ci ne war ngaa mën a am ay millions wala ay milliards, te boo ko amee ci yàq nga ko war a jëmee. Loolu ñu ne déetawaay, ñu ñëwaat encore même jëmm ji def loolu Vito ren concurrence bi lu muy rëy rëy rëy, mbaa yëg nga ne dégg naa ko sax mu toog ci télé ne man sama alal tabax na jumaa. C'est faux. Alal joo xam ne njaayam diwu xeesal la, diwu xeesal ñëpp xam nañ ne dafa xaraam mut la xan, baaxul ci der bi ki koy def, ci santem, baaxul ci ki nga koy def loo, baaxul ci yow mi koy jaay, baaxul ci ki koy jënd si, baaxul ci ki lay jox xaalis pour nga jëndee ko, parce que dafa xaraam mut la xan, lu Yàlla tere la. Léegi nga jël alal jooja ñëw puukareewu fësal, même pas quelque temps ñu gis coow lu ëpp lu toppoon loola. Li ma gën a métti ci détail yooyu nag Vito, ñaata nit ñoo nekk Dakar bëggoon a màggal te mënuñu màggali te ñàkk paas, nga yàq ay millions. Ci mënoon a gaare Dakar ay biis yoo xam ne nit ñi dañuy am sécurité, nga am ci Yàlla ñu dem màggale ji, képp kenn ku àgg Touba ñaanal la nga am yiw. Ñu ne déetawaay nag ñu jógee ca loola ñuy xasante ci TikTok ak a waxante yu ñaaw yooyu, état da cee war a jël mesure am. Parce que man mënuma comprendre ay nit nekk bitim réew di taal seen live di saaga ñu nekk ci réew mi, ci biir fi ngay saagaa ñu nekk ci réew mi, Ñu nekk ci réew mi, toog ci réew mi, di liggéey ci réew mi, bëgg a jëriñu ci réew mi. Yow nga nekk bitim réew, taal sa live, xas ak gor, saaga ko, wax lu ñaaw, ngeen di xasante ba au contraire nee nañ ki dee, ñii ne naqara ko rey, au contraire ñi dee, ñii nee nañ feebara ko rey, ki gaañu, ñii nee nañ nangama ko rey. Coow la waroon faa am emu fa, ay nit génn ci TikTok di waxante yu bon, di waxante yu ñaaw. Il faut faire attention, fa mu jëm baaxut. État li mu war a teel a jël mesure am, li mu war a teel a jug mooy xale sax laa la wax, xale bu ndaw bu toll ci jàng warta am accès ci TikTok. TikTok bala nga koo amati da ngay am ay maanaam da ngay am ay këyit yu leer yu lay mën a may nga am compte bi, te compte bi boo ko amee état moo war a contrôler compte bi. Compte booba nekkul man Cheikh Niass bu ma neexee taf Vito wax ci moom lu ñaaw léegi tey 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 tey, suba ñu dem cybercriminalité ñooy la baal baalu ko nga baal ko. Léegi Vito moom ñi ko soppoon ak ay mbokkam ak ay doomam ak ay jegeñaayam ñooñu banañ la yow te xamoo ko. Kon wax lu ñaaw lu lay jëriñ ak jëflante lu ñaaw. Touba que Dakar que Kaolack que yeneen dëkk ñooyam. Ci def lu bon fépp foo ko defee yàlla fayee la fa, joxe la fa bàkkaar. Waaye nag rawatina ñu nga ñëw ba nga xam ne bisu ki nga xam ne daf ne bis bii dañ ma cee tegoon ay jafe-jafe, bis bii buñ sañoon man du ma bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyal rasulillahi. Tubaab yi seeni pexe bu juboon dëgg-dëgg benn daara du fi tàkk, parce que liñ fi taal ci ay daara kenn xamul nu mu toll, liñ fi rey ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Waaye fexe naa ba réussir ko man Cheikh Ahmadul Bamba. Waaye bis boobu bu ma dellusiwaatee samay biir mbokk yooyu nag owuma leen ci ku dul yàlla. Yàlla moom ma oo leen, ayowuma ko ci buntu ku dul rasulillahi. Rasulillahi moom ma oo leen nag man xaadim mii ngeen naan màgg, maanaam teg ma fu kawe, teg ma fu gën a kawe, teg ma fu gën a plafonné. Man xaadim mii li may sàkkul bëgg koo doon mooy mindaanub rasulillahi, ana xaadimul rasul. Loolu leer na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa léegi sëñ Tuubaa moomu liggéeyal yàlla loolu, ñëw ci màggalam gi amoo loo koy fayee lu dul di fi concurrence xeesal, ñëw ci màggalam gi amul loo koy fayee lu dul di concurrence puukare, ñëw ci màggal gi amul loo koy fayee lu dul concurrence maa gën a bëri ay yëre yu ma sol. Mbaa yëg nga ne Vito bëri na ku ñëw màggal ba ñibbi, Cheikh Ahmadul Bamba jéppi na la jéppi goo xam ne boo xamoon ni la jéppee yow da nga rajo waxu delluwaat sa borom. Sëñ Touba li mu oote ci Touba ci màggal gii bëri na koy xeeb fekk ko ci buntu jumaa ja mu téye xasidaam di jàng, kooku li mu am ci ay yiw ci màggal gi bu la ko sippiloon wala mu sippil ko mboolee mi doomi aadama yàlla dugal leen àjjana te xamoo ko. Bëri na ko toog ci buntu këram nga xeeb ko lool mu yeew asi xar wala asi bëy fas yéene ko rayal sëñ Touba ndax loolu la am. Bu paree jox gan ñu lekk ba su nan man te puukarewut te alquraanam di jàng yéene yool bi sëñ Touba ak mbooleem ñu mel ne ñoom, kooku mbooleem lu yiw màggal gi bokk na ci ñi ci ëppal tey wax xamoo ko. Ñooñu nag lañ war a fësal yu baax yooyu, lañ war a yëkkati ci kaw yu baax yooyu, lañ war a xam ne sëñ Touba lii la soxla woon. Sëñ Touba soxlawul puukare, soxlawul wanewu, soxlawul yu mel noonu. Comme si que ni ko maam Khalifa ootee, ni ko Alaaji Malick ootee, ni ko Baye Niass radiyallahu anhu ootee, ni ko yeneen kilifa yëpp ootee. Mooy kenn ku ci nekk am nga bis boo jàppal sa borom boo xam ne sant rasulillahi képp moo tax nga jàpp bis booba. Waaye nag Olof Njaay dafay wax ne barke bu nangoo sonal borom. Mais lum sonal borom sonal borom, jàpp naa ne am na yoo xam ne saa fi dafa war a dog, parce que dafay dugal jeunesse bi ci lu ñu war a def. Mooy gis naa diwa ngi def ay milliards war nangam, war naa dem Dakar def naka su dul noonu, jaay sama bopp ba événement jotee ma dugg ci lu ma war a dugg nangam nangam nangam. Mooy indi yii nii. Mooy ndaw ñi nañ dugal ci seen bopp na liggéey mooy li am. Buñ liggéey waruñ koo yàq. Képp ku am da nga ko war a def fi nga ko war a def. Waaye nag bu ñu àggee ci bis yi nga xam ne dañ cee war a sàkku tiyaaba, waruñ cee profité da ci def lu bon.
Waruñ cee profité di ci def lu bon. Junn nga ko say biir wax, am na beneen wax joo xam ne juddu na seen biir, muy wàllum ku fi génn àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm. Am ay wax yoo xamante ne juddu na ci yu bare bare yoo xamante ne ñoom ñu ngi ci wax.
Amiin yaa rabbi.
Ban jàngat ngay am ci loolu?
Jàngat bu gàtt la rek, mooy dañuy def yàq dere gor, waxal ko wala sosal ko lu ñaaw ngir marketing yow sa jëmmi bopp nga am. Te pour nga am il faut nga xas sa moroomu gor di concurrence ak moom, maaman mënoo nga jël turam ne ko ne fang dagg ci internet, jël ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci moom. Moom it mu am mat gu ne bañ laa tontu, waaye bul xam la misère li ko naqadi ba yóbbu ko ci leneen. Na leer ci cadre nit ak nit la ñuy waxtaan, duggatuma ci liggéey. Mooy nit amoo benn droit jël sa nawle taf ko ci internet, wax ko lu ñaaw, saaga ko, daggasaan ko ci loo xam ne yorut sa patrimoine. Mooy exemple koo xam ne du sa maire, nga dénk ko saw askan, nga dénk ko saw alal, am droit wax ci moom, wala du sa président, wala du sa ministre, wala du sa député, wala amut lenn loo xam ne leen leen ba nga mën a wax ak moom. Ma nga Tiwaawan, yow yaa ngi Dakar, Wala ma nga Kaolack, yow yaa ngi Dakar, nga jël ko taf ko ngir wax ci moom lu ñaaw. Loolu laa ne état da cee war a jug immédiatement nu mu gën a gaawee. Parce que pourquoi? Fa mu jëm du baax. Parce que fa mu jëm ci lan la? Ci ñëwante sutura, waxante lu ñaaw, gënalante ay vidéo, gënalante ay photo. Yaa ngi dégg? Kenn ku ci nekk dàqa wax sa morom lu ñaaw, jàpp ne lu ñaaw mën naa fay, te lu ñaaw lii rek lay jëriñ. Mooy nit ki booy xastanteeg moom wala ngay waxanteeg moom lu ñaaw, sóoraaleel ne ki ngay xastanteeg nii bientôt léegi-léegi mën naa génn àdduna. Bu génnee àdduna après, yow nooy demee jaale ji ay mbokkam? Bu génnee àdduna après, nooy jàkkaarloog sénégalais yi di wax? Su génnee àdduna après, nooy jàkkaarloog sénégalais yi di wax ak ñoom aussi tamit? Li may sàkku ci état bi mooy jamono bi mi ngi bëgg a yàqu, te dara yàqu ko lu dul ñi ñu ooyee jaaykatu diw yi ci réew mi. Te li ñuy def dafa araam, dafa bon, baaxul ci santé, day yàq yaramu doomu aadama. Te bu lay yóbbu ci yàq daramu doomu aadama, am na siditoom Vito, mbaa xam nga ne am na doomu aadama siditam bi nga siditam boo xam ne heure bu ci maanaam yenn bion yi duggee, dafay changer mboolem sidit yi nekk sa yaram bi. Te sidit boobu moo jàpp ci ndugur kuj gi, mooy sidit bi jaar ci ndax yaxu digg gannaaw gi, jàpp ci yuur gi, wàcc ci fi nga xam ne mooy sa cerveau bi. Sidit boobu attanul maanaam yenn bion yi nga xam ne yaa ngi koy teg ci sa jëmm ji. Sidit boobu aussi tamit moom moo lay jàppale ba nga xam ne sa peau bi, solaire bi mooy naaj bi, li muy capté ci feebar bu bon, da koy def ay xasan, nga koy xasanu muy génn sa yaram bi, wala mu def ko tuur ndox, wala mu def ko ñàq. Sidit boobu nag, boo jëlee sa der bii ne da nga koy changé, diw ko, jëlal li ma lay wax, déglu ko bu baax nag. Xeesalkat yu bari ñi ngi def li may wax, di diwu di nangam. Tey bu ñu jëlee seen der bi tey Vito, changé kanamu der bi, boo xoolee seen sidit, ñoom xeesalkat yi, sidit yëpp verte. Xoolal li ma lay wax nag. Sidit yëpp day verte parce que benn sidit bi nga teg jafe-jafe boobu moo lancé sa sidit yëpp mu verte. Mënatoo génn ci naaj, boo génnee ci naaj lakk. Ci climatiseur ngay bëgg di toog, boo toogee fu tàng da ngay fatt. Teg si beneen bi aussi tamit day changé sa odeuru yaram, da ngay am xet. Waa ñett yi yëpp bu la ko yàlla teree, kon yàlla mi la ko tere am na lu tax mu tere la ko. Mais nag nga bëgg a toog daganal njaayam diw ci réew mi, ci biir daganal gi nga daganal jaayam diw nag, pour sa jaay validé wala pour nga am xaalis ci askan wi, faaw nga wax nit lu ñaaw, faaw nga teg ci deru nit lu ñaaw, faaw ngeen kalaasante, faaw ngeen dugal ci bopp xale yu jigéen yu ndaw yi nga xam ne ci sëy lañ toll ne pour nga am xaalis faaw nga xasante pour mën a am xaalis. Ba au contraire, ñoom xale yi sax léegi nii da ngay jékki-jékki di utal seen bopp ay ennemis, ay noon. Yaa ngi dégg? Utal seen bopp ay jafe-jafe réew wala ay jafe-jafe doxalinu réew, loolu baaxul. État na jug ci internet bi, na jug ci saagawante bi, na jug ci coow li nga xam ne ni muy raam, te bu àggee mën naa dugg ci diggante famille ak famille. Parce que fa mu jëmee du baax. Parce que imagine toi rek, ci misaal, ñaar ñoo xam ne ñu ngi kalaasante, ñoom ñaar ñëpp, exemple laa lay jox, déglu ma bu baax nag. Bokkuñ tarixa buñ jokk, ñoom ñaar ñiy kalaasante, kii di concurrence maa gën a neex màggal, kii di concurrence maa gën a neex gàmm. Léegi après foofu détail bi muy am ak li mu mën a jur moo bari. Kon il faut faire attention, état tel cee jóg. Te ñoom ñaar ñiy concurrence yooyu noonu, leer na ma ne li ci ëpp seen intérêt personnel kese moo tax ñuy concurrence. Ki dem nag, dem na ci demin bu am yaakaar, ndax nit def lu xaraam wala jaay lu xaraam terewut it mu def lu baax nga mën ko ko seddeel. Terewut bu bisu yonent yàlla moom salaa salaam jotaan, mu jël alalam di def, di jox ay nit ñuy lekk, di jox nit ñuy naan, di teral ay gan yoo xam ne ganu rasulillahi lañ. Ñu ngi ñaan ci weeru gàmm bi mu génn àdduna, weer wu am yaakaar la, rawatina ci maanaam kasu rajab, muy weer woo xam ne ni boo dégg maa kasu rajab sax, weer bi nga xam ne ni mooy safar. Yaa ngi dégg, jógee ci safar jàpp ci gàmm, kon ku am yaakaar la. Ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm taxaree ko aljana. Waaye yu mel ni daal war na leen a yeey ba nga xam ne ay xasanteeg kalasanteeg waxante yu ñaaw. Te man lu ma ci gën a métti mooy ay góor ngay gis ay jigéen ñuy wax, ay góor ñu ne góor lañ, ñoom ay góor yàlla dëgg, toog ci biir ay jigéen ñuy wax naan ñoom ñooy leeral ay coowu jigéen. Non, c'est pas vrai. Ay góor, yow góor doo jël sa kurus gi dem ci jumaa ja, wala nga dem salle de musculation internet ji, wala nga dem xëy liggéey ji, wala nga uti noo xamee. Waaye góor ñoo xam ne pour ñu am sax il faut ñu santaas ay jigéen wala wax ci nit lu ñaaw pour mën a am. Loolu dafa ñaaw, Vito. Na ci état bi jël responsabilité ba mat sëkk nag. Parce que fa mu jëm baaxul te day yàq xale yi.
Fa mu jëm baaxul te day yàq xale yi. Beneen mbir bu indi polémique bu bëri, ba président demee foofu ca Touba, dañoo gis sa délégation wi jabaru Omar Youm. Ci la ñuy profité waxaale ci Omar Youm ak nangam ak nangam, wax yi nga xamante ne wax nañ ko fan yi. Mais cas boobu tamit lan nga ciy jàngat?
Waa, li ma ciy njëkk a wax, Vito, mooy laaj nga ma laaj bu sénégalais yëpp di xaar ci jamono bii, sëñ Seex tontu ci. Mooy APR dama leen a faa, dama leen a naw. Li tax ma faa leen, naw leen, bëgg leen, mooy ñoom seen jubadi gi ñu nekkee woon yoree ko réew mi.
Président Ousmane Sonko doon ñu ko wax avant ñuy jël réew mi, ñoom APR. Ñu gëstu ñun ba gis ne li ñu président Ousmane Sonko di wax, li ci ëpp gis nañ ko, teg nañ suñ bët. Te liñ tegagut suñ bët, buñ nekk buñ yoree nguur gi ñun lañ koy gën a xam, parce que dossier yooya ñun téewuñ ko, état moo ko téye. Waaye nag président Ousmane Sonko ba mu ñu waxee ba jafe-jafe ñëw, mu tànnal ñu président Diomaye nañu kii la. Ñun tamit ñu ànd campagne luñ mën ak luñ mënul ne président Diomaye yow la. Président Diomaye moom bu yéegee ci réew, boy boyal un mois, boy boyal 2 mois, boy boyal 3 mois, boy boyal ba 9 mois, at dugg. Ñu dawaat at ak 6 mois, waxul lu jëm ci APR, waxul lu jëm ci xale yi ñu rey, waxuñ lu jëm ci détenu politique yi nga xam ne yàq nañ seen vie, waxuñ lu jëm ci alalu askan bi ñu yàq, waxuñ lu jëm ci jafe-jafe yi Macky Sall teg askan bi, waxuñ lu jëm ci ñi ñuy ooyee ne ñoo sàcc suñuy milliards fii ci réew mi. Gën a mën a am jàmm, gën a mën a am courage, gën a mën a xam yoonu plateau yi, gën a mën a tontante ak ñi nga xam ne démb nee nañ wooyaay ñun ñoo nekkoon ay terroriste, ñoo nekkoon ay salafiste, ñoo nekkoon ay yàqkatu réew, ñoo nekkoon ay commando, ay xawma lan de yu kenn wax yu ñaaw lu nekk ñu jël takkal ñu ay garaat na ñun moom lañ. Ñun ñoo ñuy takkaloon loola. Buñ demee ba réew tegu suñu loxo, ñu booy boyal at, booy boyal ay weer ci biir at gi, ci biir nangam gi, ñu gis avant profité di am, ñu jël ñi àndoon ak ñoom. Déglu mu bu baax, ñu jël ñu àndoon ak ñoom di politique. Sànni leen fële ne leen soxlaatuñ leen. Bëgg a jël ñi nga xam ne ñoo buñ sañoon seen mbébét bu juboon Diomaye Faye du génn ci kaso ga. Seen mbébét bu juboon Vito du toogati fii di wax. Seen mbébét bu juboon Cheikh Tidiane Niass du toogati fii day wax di wax. Léegi nag nga jël mbébét yooyu yëpp teg fële, jékki-jékki ñu gis ay DG yoo xam ne ci biir APR lañ bokkoon. Gënoon a bañ président Ousmane Sonko, gënoon a bañ projet bi, gënoon a bañ président Diomaye. DG yooyu toog di xëcc seen booy yi nga xam ne ña nga woon APR, tey ñu doon xeex ak ñun, ñi ci ëpp ca biir Kaolack wala ca biir Léona, ñu ca ëpp am nañ ay mbokk yoo xam ne fal nañ leen. Ña nga continuer ñoom encore di ñu sànni ay xeer, mel ni ñun ñoo nekk opposant te ñun ñoo nekk pouvoir. Léegi président Diomaye sëggul lii yëpp amu fi. Ñu ne déeta, ñu ne bërët, ñu dem Assemblée nationale ne voté nañ victime yi pour dédommager ne leen wala pour ndàmpaay leen wala pour jox leen nangam, jël alal jox leen ko, waaye leeral seen bakkan yi da ko ëpp solo. Dama ni man de victime yi ñu rey ci kii bi ci élection yi ak yi ñu rey ci réew mi, 80 et quelques personnes yi, tant que mënuñ koo leeral, waxuma, defuma, jëfuma lu jëm ci mbiram état. Parce que am na loo xam ne yépp askan bi la, te duñ toog fii mukk di maam di layam layamal ñi nga xam ne ñoo tayle seen bakkan ba président Diomaye toog fi mu toog. Ñoo tayle seen bakkan ba président Ousmane Sonko toog fi mu toog. Dama ni nañ delloo ci seen xel te xam ne askan wi ñu am fayda lañ. Am na lu ñu leen waxoon, campagne leen ko. Man de ñemeetumaa dugg fenn, ñemeetumaa campagne kenn, ñemeetumaa wax kenn. Te bu élection doon tey tey tey, ngeen xam ne sénégalais yi, askan bi ñi ñu leen ñi rayee, bëgg nañoo xam ñan lañ ñu sàcc suñuy milliards. Président Ousmane Sonko moo toog fii, ñëpp di ko dégg, mu ne Amadou Ba moo gën a bon Macky Sall. Am na wala amut? Waaw, pourquoi pas Amadou Ba gën a bon Macky Sall, sàcc suñuy milliards, loolu am. Ñu gis Amadou Ba di yónni ay boy ñuy toog ci plateau yi di tontanteeg Ousmane Sonko. Ñu jékki-jékki naan Moustapha xaw ma nan, xaw ma diw nan, ñu ngi dindi mbubam kiiraayam Assemblée nationale, ñu ngi def nangam, te bu ñu laajtee lu mu sàcc, ñu ne ay 50 nangam millions. Waaw, ku sàcc ay nangami milliards, ñaata hôpital lañ mën a tabax ci milliards yooyu? Ñaata tali lañ ci mën a defar? Ñaata malade yu génn àdduna ñoo ci mënoon sauvé wu? Yooyu yëpp ji muñ koo réglé ba tey ñu naan dañuy réglé problème Omar Youm. Omar Youm defut lu dul am fayda. Gis nga Vito, ñaari mbër boo leen boolee ñuy bëree, nga jël kenn jox ko favori, même ko nga jox favori bu amul fayda attaqué dóor dóor daan, kiñ joxul favori mooy am fayda attaqué dóor daan. Foofu la APR toll ak ñun. Mooy sénégalais yi dañ ñoo voté 50 et quelques pour cent, lu mësul am ci réew ñu defal ñu ko premier tour. Kon booba man de ba may voté, ba may votel Diomaye na leer. Ñett tax ma votel ko. Bi ci jiitu mooy alal ji ñu waxoon nañu sàcc nañ ko ci suñu réew, te jub jubal jubanti bii moo ko war a mën a régler. Ma votel ko. Beneen bi ci des, moom président Diomaye moo ma convaincre, ñëw ba Kaolack génne bale ne day bale mboolem lu bon lu fi nekkoon. Ñu retourné waat, ñu gis moom ma yoroon bale mi, jabaram ànd ak rakkam u magam di jabaru Omar Youm. Ñun suñ yoon newut ci loola. Mais su fekkee délégation boo xam ne présidentielle lay jógee di demal sénégalais yépp ci këru diine, dafa teewal sénégalais ndax kaddu président de la république nga fa demee. Waruñ fi woon a gis ñi nga xam ne seeni pexe bu juboon.
Ñun ñu la fi fal duñ toog, yow doo toog, sa jabar du nekk première dame. Ñu ne déetawaay, ñu retenir waat même moment boobu mu amee, ñu génn ay vidéo sa soxna soosa. Même moment boobu ñu gis Omar Youm ne moom day toppaat, day topp waa Pastef. Wax na dëgg, wax na dëgg, dëgg la Omar Youm wax, parce que li tax mu wax dëgg mooy ñun waa Pastef mënuñoo xeex ba agsi fi ñu agsi. Ñoom ñu ne ñu soxlawuñ leen, toog leen ne le nañu ñenn ci APR lañ soxla, kaay leen. Moom président Diomaye ne moom dafay maanaam rafetal diggante yi, ndax kër yi yàqoo na, coow am na ci kër yi, détail am na ci kër yi. Waaw, bu doon rafetal, bu fekkee de nii mooy rafetal moom doy na sëkk, man doyal naa, pare naa. Man Cheikh Niass, xam nga lu tax? Parce que mënuma comprendre moment bi mu difficile, ñu ñëw ci kër sëriñ si, ñu ñoom waa APR ñu wër sëriñ sëpp ne leen Ousmane Sonko ebaadu la, salafiste la, bëggul réew mi, bëggul doomu réew mi, bëggul sëriñ si nangam. Nee na sax bu faroo seen gàmmu yi da koy dagg. Ñu dagg vidéo yooyu yóbbul ko sëriñ si, sëriñ sëpp yëpp bañ Ousmane Sonko, boycotté ko. Ousmane Sonko mënatul dugg benn kër sëriñ. Ñun ñuy xeex ak suñuy nawle pour ñoom ñu am fa jàmm, ñoom ñu dem ba am jàmm ci suñ kër sëriñ si, jël ñu ñun ñi nga xam ne ñoo leen doon xeexal, teg ñu ne nañu soxla wuñ leen, jël ñi nga xam ne ñoo doon xeex ak ñun nañu yéen lañ soxla, yéen ay nitu jàmm ñi, kaay la ñu ànd ak yéen. Loolu moo fi am. Du leneen. Lii bu amee nag, Omar Youm ak ñeneen ak Antoine Diome sax bu ko neexee na génn plainte ak ñeneen ak ñeneen, parce que ku deful li la war nit defal la ko. Mooy tey Omar Youm buy réew mu jaar yoon amoon fii, yaa ngi dégg, du toog di tala wax naan moom ay, parce que moom moo yoroon force de l'armée. Ñaata armement la ñu wax ne dugg na ci réew mi, gisuñ xaalis bi te gisuñ armée yi. Ñaata nit lañ rey? Bañ soxlaa sécurité sénégalais dañ ko gisoon, bañ soxlaa jafe-jafe sénégalais ñu taxaw dañ ko gisoon, bañ soxlaa élection yu jaar yoon dafa jëloon responsabilité am. Waaye yii yëpp am nag taxaw Vito, moom mu am fitu ne day plainte Pastef. Wax na dëgg, na plainte Pastef ba damu caabi ja. Parce que Pastef bu protégé wut waa Pastef, fii la ñu gis nga bokk Pastef wax def erreur de communication ci chance ñu plainte la. Keneen bokk APR def double fracture, kenn du ko lijjanti, muy continuer di xas Ousmane Sonko, continuer di xas askan bi, continuer di plainte waa Pastef, continuer di wax lu ñaaw. Kooku lañ gën a mën a soutenir, kooku lañ mën a jàppale. Suñu waxee ñu ne tolérance. Omar Youm ak ku dul moom na plainte ba plainte lu raw waa Pastef, parce que gis nga nit doomu aadama da ngay am conscience tranquille, xam ñu la jàppale. Vito, maa yëg nga ne. Gis nga yaa ngi wax waxu problème Omar Youm, mbaa yëg nga ne doomu daara yi, ñi ñuy ooyee doomu daara yi, ñoo gën a mere état bi jamono ji. Te sama baat ni pour man Cheikh Tidiane Niass maa ko wax. Man maa taalan sama oto dem Jaamal Cissé, man maa taalan sama oto dem Taïba Mbayène, man maa taalan sama oto dem Misra, man maa taalan sama oto dugg biir àllu Ndukkumaan bi, man maa taalan sama oto dugg àllu Njambaatu bi, man maa taalan sama oto dugg biir àll Saalum bi. Mboolem luy daara ju mag ñu fa daan def duuda, sama baay bindal ma liste: daara ji moo gën a mag tund nangam, diwoo ko jiite, diwee borom dëkk ba, diwoy imaam, diw mooy bàjjenu gox ba, boo àggee waxeel nii, defeel nii. Ma ànd ak mouvement seen marabout de Léona Niassène ba ànd jafee, yaa ngi dégg, dugg ci àll bi di xotti, di wax ak doomi daara yi, di wax ak doomi soxna yi, di wax ak maanaam waa àll bi, di wax ak ñëpp. Waaye jamono ji ñemetumaa dem fenn. Li tax nag moom laa lay wax, bañ na bërët président Ousmane Sonko gis na néew na doole moom biir kër sëriñ si, néew na doole ci daara yi. Te li ko waral diaboliser bi état bi diaboliser mooy li ma la wax léegi ne salafiste la, gëmul këru diine yi, gëmul nangam, dagg ay audio am ak ay vidéo am, yónnee ko kilifa diine yi, yónnee ko seen i bëkk néeg, ñu yàq xelu kilifa diine yi. Kenn ñemetu woon recevoir Ousmane Sonko. Ñu toog waxtaan na li koy réglé mooy ñun ñi ànd ak Pastef bokk ci këru diine yi, nañu jël suñu responsabilité ba mu mat sëkk, takkoo nekk benn, ànd xeexal Pastef. Ousmane Sonko ànd ci sàkku ne nañ taxawal mouvement bu ñu ooyee Modap doomu daara. Ñu taxawal mouvement Modap doomu daara ci ñaari anam. Biñ koy njëkk a taxawal, dañ koo yóbbu kër Imam Darame, ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop la Ousmane Sonko yónni woon. Bu mu ko fàtte, dimanche la Birame ñëw, ñu waxtaan ba pare. Information yi ci ëpp amaana Ousmane jotu ko ci jamono boobu, parce que jamono boobu xeex bi jugaat na. Ñu dem ba xeex bi sedd, président Ousmane Sonko yebal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii di président tey, muy président tout le Sénégalais, moo ñëw. Bu mu ko fàtte moom it ci dimanche googa bi mu ñëwee, ñu toog waxtaan waxtaan ba samp Modap, ñu samp ay bureau, samp lépp, dem lancer journée bi. Président Ousmane Sonko ñëw, mooy seul mouvement boo xam ne bi ñu koy lancer président Ousmane Sonko ñëw na wala bokk na ci. Bi mu ñëwee, ñu tëral suñuy carte, dem ànd di xeex bañ tëj Diomaye, tëj Sonko. Benn mouvement ñemewut a taxaw def point de presse, taxaw ci rejoindre ci ginnaaw président Diomaye ak Ousmane Sonko. Ñun mouvement Modap ñoo ko def, jël suñuy responsabilité, dajale suñuy fukk ak suñuy 20, ànd ak ñoom xeexal leen.
Ba campagne yi jot, ñu dajale suñuy fukk ak suñuy 20, ñii ku nekk joxe li nga mën, ku nekk saso, ñu jënd ci ay gasoil, luye ay oto, dugg ci àll bi, dugg ci daara yi, dugg ci duudo yi, dugg ci école yi, dugg ci dëkk àll yi, wax ak parents yi, wax ak ñi nga xam ne ñooy wate. Bi vote jotee ñu couvrir leen. Histoire laay wax Vito pour nit ñi dégg ma. Bi vote jotee ñu couvrir leen. Man mii li ma daj ci élection présidentielle yi, amul kenn koo xam ne fal nañ ko tey ci doomi daara danaa ñëw ci Djim Dramé moom ma bëgg a wax daj ko ci. Dañ ma cee gaañ Vito ba tey sama mbagg day métti. Parti bi jëluñ ma benn responsable, amul benn responsable moo jël faj ma, te ñu ngi koy defal ay jàmbur. Ma teg ay ordonnance yoo xam ne ma la waxoon lii ñaata la nga ne ma déedéet. Ba tey maa ngi faju ji di dama ko ñëw, ñoom ñëpp kaw ba suuf yëg nañ ko, amul kenn ku jël responsabilité faj ma. Mais ndax loolu lay ànd ak ñoom? Déedéet. Ma toog di leen seetaan, xam ne Yàlla man mane na nitam, faj sama bopp, def li ma war a def. Waaye ñu dem a dem nag ba desul lu dul doomi daara yi àndoon ak ñoom Vito war a maanaam jiital la nga xam ne moom la ñu ooyee lu jëm ci mbiru doomu daara. Xam nga lu ñu ci tegal mooy yéen da ngeen a far, mënu leen a jiite lu jëm ci doomu daara. Parce que président Diomaye moo toog Yoof ñëw law nañu seet ñëpp di ko dégg daaw ci heure bi la mu ne Diomaye mi ngi may dégg, moo ne man président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal naa Djim Dramé, fal ko ci direction bi nga xam ne pour jiite doomi daara yi la. Te Djim Dramé mi ma fal, li tax ma fal ko mooy dafa neutre. Waaw, man ba Diomaye waxee loolu, maanaam automatiquement xam nga lu ma xalaat man, dama ne kon man far gi ma far Pastef amul njëriñ, parce que ndeke kon réew mi ku neutre la ñuy fal. Duñ fal ku far, duñ fal ki àndoon ak yow di xeex, duñ fal ki nga xam ne nii moo tax yow tey nga mën a taxawal tur woowu muy mouvement doomu daara patriote Pastef. Ñu ne Djim Dramé dañ ko fal ci mandu wala ci nangam, te moment bi ñu fal Djim Dramé, te moment booba at mooma boo doxee tuuti ci ginnaaw Djim Dramé posté na wala bokk na ci ñi nga xam ne maanaam dañ doon xeex projet bi, dañ doon xeex président Ousmane Sonko, dañ doon xeex Diomaye. Diomaye ne fal na ko ndax moom dafa neutre. Léegi ki neutre nag moom lañ fal ci kaw ñi nga xam ne ñoom dañoo ànd ak Pastef.
Djim Dramé moom lañ fal lan?
Djim Dramé moom lañ fal lu jëm ci côté religieux xaw ma ci doomu daara yeeg yu mel noonu. Mo maanaam liñ ko fal dañoo trahir Modap. Modap moo ko moomoon. Parce que bañ koy fal mooy dañ ne dañuy sos Modap ngir lan? Ngir rassembler doomu daara yi, ngir rassembler kër religieux yi, ngir rassembler ñëpp ñu nekk benn. Waaye nag ñoom seen àq ak seen yelleef ci réew mi ñu koy mën a jot temps réel, ñu koy mën a wax, parce que arabisants yi ak ñu mel noonu ni ñu leen boycotté wan leen gannaaw, loolu dafa war a jeex ci réew mi. Loolu moo taxoon ñu créé Modap. Léegi biñ créé Modap ba fa la jot liñ war a fal, ñu war koo fal ñi jiite Modap, ñu ne leen yéen soxlawuñu leen, toog leen fële, parce que yéen da ngeen a àndoon ak projet bi. Ñi àndoon ak projet bi ñoom lañ soxla, parce que ñoom dañoo neutre woon. Te ki neutre woon, moment bi nga koy wax da ngaa neutre woon, moment boobu moom mi ngi dem ànd ak Macky Sall. Djim Dramé Macky Sall la àndoon ak, ñu fal ko ne ko yow yaa war a ñëw jiite waa Modap. Waa lii ndax jar na nit di rayante ngir ànd ak yow? Ndax jar na nit di rayante ngir ak ay seeni mbokk pour yow nga doon dara? Déedéet, nit mënul di rayante pour yow nga doon dara. Yaa ngi dégg? Tey mënumaa génneel benn sëtu maam Khalifa Niass wala benn sëtu Mawlana Cheikh Ibrahim wala benn sëtu El Hadj Abdoulaye Niass bu état bii maanaam récompensé, delloo ko njukkal, fal ko loo xam ne war naa mën a bokk ci liy defar réew mi. Ñun daal dañoo àndoon ak ñun bañ ñu soxlaa, ba mu jafee, ba mu kirtigee, soxlaatuñ leen, toog leen nële. Ñun soxla mooy ñi nga xam ne Macky Sall lañ àndoon ak ñooñu la ñu jël, ñooñu la ñu fal, ñooñu lañ bëgg, bëggatuñ leen yéen. Lii moo am. Lii nag bu amee, Omar Youm am na fayda gu doy ni pelante, xam ne maanaam mbir nit bu amul fayda doxalal ko boppam. Ñoom ñi ñu waroon a tëj ñooy retourné léegi ne ñoom ñoo ñuy plainte pour tëj ñu ñun. Foofu la réew mi toll. Maanaam ñun ñoo leen waroon a jàpp ci première semaine yi ñu jëlee réew mi, ñuy layamal di layamal di layamal ba agsi foo xam ne ñoom ñoo retourné, ñoom dañuy plainte, dañoo bëgg a xam ñu rey nit ñi. Maanaam daal mbir mi daal ni mu doon mooy da ngaa commandé yàpp ñu indil la sombi. Lii la jub jubal jubante bi ci jiitu mooy say goro, bi ci jiitu mooy sénégalais sénégalaise bu mu mën doon nga sàcc, nga jubadi, nga def naka su dul noonu, nañ la dóor ci kaso gi. Cheikh Tidiane Niass yow la ànd ak, bu defee naka su dul noonu nga convoqué ko. Vito ànd ak yow, Macky Sall la ànd ak, da ngaa bëgg jàmm, bu defee naka su dul noonu nga ne nañ bàyyi noonu. Kon ana jubal jubal jubante amatu fi, amatu fi. Omar Youm war naa toog naan day plainte day so man li ma métti bëriwul. Li ma métti bëriwul. Ana ministre de la justice, ana ministre de l'intérieur, ana milliards yi ñu doon wax ne dañ koo coowal armement yi, ana yooyu bu fekkee dëgg la? Ana dossiers yi ñu waxoon ne mi ngi ci kaw taabul yi? Nañu uññi mbir mi, ñu xam lan moo xew, luy problème bi, uy le problème. Waa APR amul ku ci waroon a toog tey ci plateau ñemee wax. Buñ toogee Pape Malick Ndour génn, yaa ngi dégg, Pape Malick Ndour plainteem tege, ñu ne duñ ko oo. Ah, ñu jàpp ay nit, séquencé leen, dóor leen, gaañ leen, jàpp ay nit, vidéo leen mu leer naa ñu nit ñi gis ko, ñu tasaare ko la ka Pape Abdoulaye Touré. Yooyu yëpp vidéo taxaw nii nit ñi gis ko. Amul ba 2 ans, bientôt 2 ans nga dugg ci 2 at, Amul kenn koo convoqué. Ñu ne lu tax ñu convoqué ko? Ñu ne suñuy milliards sàcc. Ay millions rek. Te ñu sàcc milliards ñi ngi toog seen kër yi. Ñu sàcc milliards ñi ngi am ay booy di leen influencé. Ñu sàcc ay milliards ñi ngi dem jël seen jet privé dem ak ñëw. Buñ toogee bay laam-laamee ndax Bassirou Gueye daaw na wala dawut, mi ngi ci réew mi wala nekkul ci réew mi. Buñ toogee ba Dora Gueye jël suñuy milliards, ñu gëmloo Sénégalais ne ay milliards la jël, ñu dóor ko mandat, dóoruñ ko mandat d'arrêt international, ne Ama Baldé mii mbër mi nga xam ne moo doon jàppale Pastef démb, moom lañ dóor mandat d'arrêt international. Wax la fu ñu jëm, ban réew lañ jëm? Buñ toogee ba Mame Mbaye Niang mi nga xam ne dossier bokk na ci li tere Ousmane Sonko nekk candidat, ci ay caaxaan, ci ay kàcc, dossier yooyu Mame Mbaye Niang sàcc ay milliards, ñu war koo leeral, ba tey kenn waxu ci waxu Mame Mbaye Niang. Buñ toogee ba Abdoulaye Daouda Diallo, buñ toogee ba ñeneen ak ñeneen, buñ toogee bay gis ay directeurs yoo xam ne biir APR lañ bokk, ñu ne leen kaay ngeen bokk ci liggéeyu réew mi, yéen waa Pastef tekkiwu leen dara. Bu boobaa nag kenn ku ci nekk na nga jël sa responsable. Dama ne nit njëriñ lañ koy doyee. Sooy ànd ak nit nga bëggal ko lu baax, yéene ko lu baax, lépp lu muy def kër sëriñ si yaa ngi koy gis, ñim jël teg leen ci kaw yaa ngi koy gis, ñim jël jox leen ay privilèges yaa ngi koy gis, lijjantiwuñ la, faalewuñ la, teguñ la fi ñu la war a teg. Amal fayda nga xam sa bopp ci politique. Li mooy dëgg. Nañ jàll ci leneen.
Lii mooy dëgg. Caat Y'en a marre mi génnee.
Waaye Caat ak Omar Youm ñoo bokk même classe. Li ma la wax la rek. Mooy jamono jii bu attestation yi doon dàqe, jamono jii bu maanaam dossier yi tege woon ci table ji, jamono jii bu ñu defoon li ñu war a def, Caat du tala génn naa day classe ay état. Talu ko, ñemewu ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye problème bi mooy li ma la wax nii, mooy ku defut li nga war a def, keneen def lu mu war a def, ba nga jàpp ne kooko def li mu war a def, li mu war a def la war a def, fekk moom mu ngi lay dugal taxamoo ko. Mooy jamono bi ñun ñi ngi toog na yàcc, benn patriote ñi ma tudd a génn, parce que lu tax mooy patriote bu génn taf diw wax ca la nga ca xam, justice or la jaay la wala tëj la. Te du am kenn ku lay couvrir. Ñu ne jub jubal jubanti la, ab waa APR toog fee wax lu ko neex ñu bàyyi. Caat nag loolu la liir rek, dafa liir ne réew mi wax lu la neex am jàmm la, boo noppee ñu tëj la. Mu ne kon man du ma noppi naa wax. Te boo waxee lu ñaaw, boo waxee lu ñaaw ñu ne démocratie la. Boo waxee bu fekkee waa Pastef moo wax loo xam ne dëgg la, donte dëgg di ñaana wala rafet na, nit pelante ko ñu jàpp yóbbu. Kon ku dul keneen ku dul Caat dana génnaat. Bu dee nii ñu bëgg a indee réew mi, nii la réew mi di doxee, barke Mouhamad 5 ans sax duñ ko fi def. Nañu régler sénégalais yi li ñu waxoon nit ñi, ñi sàcc suñu milliards yi, ñu rey suñu doom yi. Yaa ngi dégg, caxat caxatee alalu réew mi, mbënd mi, nañ génne ay milliards teg ko ci table ji. Président au ministre bi nga xam ne moom moo ne man na, bu fekkee tawaat na mu gisaat benn inondation boo xam ne bokkul ak li ñu yaakaaroon, ñu dàq ko oo keneen. Li mooy dëgg. Mais chaque année ministre bu fi ñëw nga layam layam benn baat ñaari baat, nga dem taxaw jël téléphone jox nit am waxal ak diw, xam nga baab nit ki yooyu na fi jeex. Ministre buñ fi fal compétence ci liñ la fal, nañ la folli fal keneen. Amut leneen. Lii mooy doxal réew. Nañ bàyyi yërëmante bi, nañ toj mbir mi. Ñi àndoon ak Pastef gëm Pastef gëm projet bi, doxal projet bi. Ku àndoon ak Pastef gëmoo Pastef mënoo doxal projet bi. Loolu mooy dëgg. Man mënuma comprendre nit di saaga Ousmane Sonko nekk ci direction am jàmm. Mënuma comprendre nit bañ projet bi nekk ci direction am jàmm. Ba pare alal diñ lay fay wala alal diñ lay nangam, boo sañoon Ousmane Sonko du toog nekk président wala nekk premier ministre ñu la koy fay. Ça c'est fii Vito. Réew mi dañ ko war a teg ci yoon. Yoon bi ñu ko war a teg nag, ñun dañ ko wàcc ci njëlbeen ga. Moo tax jamono ji lu ñuy dal ñun la.
Lat Diop moom it même chose.
Waaye sëñ bi. Bëgg dëgg nga bëgg a dégg. Nii projet bi di doxee, amul kenn ku dëgg ñor, ku laam-laameewul ay waxam nga teg sa bët sa xol sedd ci. Amut. Man de wax dëgg neex yàlla, du lii moo taxoon may xeex. Du lii moo taxoon élection jot ñu gaañ ma. Du lii moo taxoon élection jot samay mbokk naan ma yemal. Ñi ngay ànd ak jaruñ ko. Du lii moo taxoon Ousmane Sonko bëgg a dugg Léona Niassène. Du benn kër religieux bu jël responsabilité am ñu ne Ousmane Sonko du xalifa bi nee na du fi dugg wala moom du fi dugg, Ousmane Sonko di am fi dugg fa fu dut Léona Niassène. Ñu jël suñu responsabilité teg ci suñu bakkan ànd ak suñuy mbokk, te au contraire ñun Léona Niassène amul tarfatal añu lu ñu état delloo. Waaye loolu mën nañ ko muñ. Ñun ñu ànd ak defal nañ leen teranga, ànd nañoo ak ñoom ba ànd jotee, tey la nañ suñu bakkan, tey la suñu laayef ngir Sénégal sensé. Ñoom ñoo jël réew mi pour defar réew mi. Ñoom buñ tànnee ne bëgguñ yéen ngeen bokk ci ñuy defar réew mi, ñun ñu nangu ne toog nañ di leen xëpp di leen seetaan. Ñoom buñ tànnee ñenn ci ñañ bëgg ñu defar réew mi, tey doomu soxna ànd ak ñoom, te amul kenn ku def ci projet bi luñ ci defut. Projet bi man maay doomi soxna buñ ci njëkk a jàpp buntu kër Ousmane Sonko, fàtte xaju fi. Ma sol yëre bu la ànd ak Cheikh Thioro Mbacké ak Imam Dramé. Dem leen Seneweb, ngeen baal ma ci kàddu gi, da ngeen ko fekk. Man lañ ci njëkk a jàpp. Maay doomi soxna buñ njëkk a gaañ ci élection devant public. Ay nervi jàpp ma gaañ ma, amul kenn ci kilifay parti bi ku ma ci oo téléphone ne ma ndax yaa ngi tane. Amut laa la wax, kaw ba suuf.
Waaye yooyu mën nañ koo muñ, mbiru parti la. Mais li réew mi bokk, waa APR sàcc suñu alal, toog suñuy xaalis, rey suñu doom. Yéen journalistes yi dem bañ torturer leen, di leen sànni ay lacrymogène, ñemewu leen a génn, ñemewu leen a wax seeni soxla. Waa loolu ñu ne nañ ko jël suul ko. Suul ko moom mooy ndax lan? Jomaay na suul ko moom mooy indi jàmm. Pour lan? Ban jàmm? Léegi ñu rey nag moom seen yaay, seen baay, bu dee nii lay continuer, kenn dootul xeexaletil benn projet. Mooy ñi rey nit ñi na leer. Waa APR ay Lat Diop ak concert googu, képp ku ci sàcc alal réew mi, nañ gën devant public juge wax li dossier yi fu mu toll. Nañuy wax ak nit ñi. Nañ génn dossier bu nekk ñu wax fi mu toll, fa mu àgg lañ fa nangam, ndax yàqkat yi ci plateau yi dafa war a jeex. Dafa am luñ politiqué woon, mooy génn wax ak askan bi, buñ ko bàyyi. Képp ku aw yoon bàyyi yoon woo nga aw dem aw weneen yoon, loolu foofu matt yaa ko teg sa bopp.
Ayca cheikh bi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Cheikh Niass la ñu dalal, le mara de Sonko, dofu maam Khalifa Niass, di taataan lépp loo xamante ne moom mooy xalaatam ci wàllum actualité bi. Mun na noo jàll ci cabinet bi, wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi yore ay jàngorook yooyu, ñu bàyyi la nga wax ñu ci ñoom tamit seen soxla.
Waaw, fi too ñu njëkkee ci seet. Ndax seet jamono bii ñu bëri ku jug ne da koy def. Waaye dafa am ay qualité seet yoo xam ne du jàng moo la koy may. Waaye wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yashaa la. Yàlla moo lay xool rek ngënale la ko may la ko. Li njëkk ci doomu aadama nga war a dimbale sa bopp mooy nga seetlu sa bopp, jafe-jafe yi ngay dund wala bànneex yi ngay dund, lu ci nekk nga xam luy logique ak fooy teg sa tànk. Seet ñett kese la: fi nga paase, fi nga toll, fa nga jëm. Buñ la seetalee ba pare nag, dañ lay wax li nga xam ne moom mooy defar sa avenir. Bu dee ay sarax la ñu wax la ko, bu dee loo xam ne la buñ la tegee ci yoon di nga ci nangoo tegu, ñu teg la ca ngir sa avenir baax. Gannaaw bu ñu jógee ci seet nag, ñu jëm ci wàllu wërsëg, alal. Képp koo xam ne soxla na alal muy wërsëg, jaaro bii ñu defar mooy bii nekk sama loxo bi, muy ñu ngi koy defaree ci oru Égypte bi, day ànd ak ay càngatam ak mbooleem loo xam ne rek dana defar doomu aadama ci ay buntam di ubbeeku. Incha allah bu jotee jaaro bii noppi naa ñàkk ak koo mën a doon. Jaaro bi nag am ko yombul, lu cher la, am ko yombut, waaye képp ku ñu contacter Yàlla dimbale la nga am ko. Sa tur dana yëkkatiku, da nga am xabul, da nga am daraja, da nga am kaaraange, te wërsëg day ñëw ba nga naan ko ku may jox. Ñu ñëw ci cabinet bi. Cabinet bi dafa njëkk a indi Vito yàqu-yàqu jamono, parce que sànq yaa ngi may laaj mbiru sànni korte. Ndax jamono bii da ngay wax ak nit bëgg ko lool, am ci moom yërmande, di ko defal lu nekk, te la nga koy defal ci lay demee te sëriñ di la ca yàq yow. Te doo ko xam. Ñu defar ci kaaraange boo xam ne kaaraange total la. Secret mag ñi la woon, ci secret sama maam Alaaji Abdoulaye Niass la woon. Góor gu ñuy wax Alaaji Sëriñ Siise ca baati jaaxa moo ma jox déy bi, jox ma secret bi. Ne ma mi ngi ko jëlee ci loxo Alaaji Omar Niass, xalifa maam Xalifa Niass bi nga xam ne ittaqullah lañ ko xamee, muy ragal Yàlla. Secret boobu dañ koy liggéey ci li nga xam ne moom mooy saabu. Saabu bi nag ci pot bi lañ koy def. Gis nga Vito, pot bii saabu bi ci nekk ñu ngi ko liggéey ci juróom-ñaari xay yu sax ci cimetière yu bokkul, muy armeel yu bokkul. Képp ku koy sangoo, ku la korte mu dellu ci kawam, ku la liggéey faatu, cat mënul ci yow dara. Dangaa sa loxo dafa bënn, loo yor du toog. Sa alal di tasaaroo, mënoo xam yow sa vie lu xew. Nang daan avancé li ci ëpp yaa ngi arrière. Te ña ngi daan xam ci ay nit ñu lay jëriñ mënatuñ laa jëriñ. Sa yaram tilim, xamoo lan la, te koo seetlu mu wax la lii te mënoo génn ci gàllankoor yooyu. Fexeel nga am saabu bi sangu ci juróom-ñaari fan toppalante nga xool. Incha allah képp ku koy jëfandikoo ñetti fanu njëkk yi dañ lay tegal, da ngay tëdd ne nelaw, ñu tegal la nii maanaam film bi lu la nit def ak ki la ko def ak ni mu la ko defee, te da nga koy gis jërën. Bul wax, continuer 4 fan mat juróom-ñaari fan, lépp lu mu la defoon day dellu ci kawam. Yow koy l'essentiel bul yéene kenn lu bon, waaye képp ku la yéene lu bon wat naa ko ci Yàlla, boo sangoo saabu bi mënul ci yow dara. Te képp ku koy sangoo doo dugg kaso. Saabu bi moom garantam li ci jiitu mooy ku koy sangoo doo dugg kaso ak koo mën a doon. La preuve mooy Macky Sall ñi ko fi doon opposé bëri nañ, ñi dëkkoon ci kër sëriñ bëri nañ, ndamuwuñ nag la in zakartum la azidannakum. Waaye pexeel nañ ma, def nañ ma lu nekk, waaye mënut ci man dara. Nekk na ci réew mi ba wàcc tëjuñ ma, tëj na ku nekk ku doon ànd ak projet bi. Ñu ñëw ci daj dëpp gi muy kaddu kër gi. Vito, mbaa yëg nga ne góor mën naa am ay milliards te du am kaddu ci biir këram. Kaddu biir kër mooy nga mënal sa soxna dara. Bii pot bii sunguf bi ci nekk dafay tax nga mën a jëflante ak sa soxna 30 minutes, 20 minutes te amul info secondaire te du la sonal. Secret bi nga xam ne Saalum la jógee ci paa yi nga xam ne dañu nekk biir Saalum am 80 ans, 60 ans di ngénte.
Di céetale, di am ay soxna yu bees te duñ tële, dafa am lu ñuy jëfandikoo ba loolu mën a nekk. La ñuy jëfandikoo benn ci secret yi mu ngi fii nii. Beneen bi mooy bu dee li nga yor dafa gàtt ba mënoo jot bànneexu sa soxna wala mu tuuti, wala ngay sekk sa soxna ba ci kanam sa awra di dellu, kooku dañoo liggéey produit bii nga xam ne geresu gëlëm lañ ko defaree. Moom boo ko ci diw dafay defaraat awra bi te dalay may jàmm. Bu fekkee koo xam ne la ndoxum man yoom baaxu muy spermam, bu jëlee bii ci kaw day defar spermam ba mën a am doom incha allah. Ñett yi moom mooy li nga xam ne moom mooy kàddu kër gi. Waaye nag am koo xam ne dafa yor, dafa ma wax ne ma dama yor ndoxu siti wala hémorroïde wala ballottement, te feebar yooyu dafay tax góor du mën a jot boppam, dafay tax góor du am sentiment, du am yëg-yëg. Moom kii képp ku koy jëfandikoo incha allah bu neexee yàlla, moom bitel bi dafay raxas maanaam ndox hémorroïde ba mu set wecci. Ñu tëjee ci ñaar. Benn bii mooy li ñu ooy hépatique vito. Mbaa yëg nga ne jamono bii li ëpp ci Sénégal ñi ngi dox yor hépatique te xamuñ ko, te hépatique baaxul, daf lay yóbbu ci cancer. Am na koo xam ne day jékki-jékki rek gis biiram di niwi, tànkam di niwi, fekk cancer am àgg na foo xam ne paase na ci faj ko. Te li koy waral mooy signes yi ma lay wax, sa mbagg yi ñaare côté yëpp buy jékki-jékki di métti, wala benn côté bi di métti, ngay tëdd nelaw ba ci guddi sa benn côté bi di métti, wala sa yaxu digg gannaaw bi di métti, wala sa bët yi di jaune, wala sa làmmiñ bi di xasan, sa nopp yi di riir ba nga yaakaar tension, sa suuf tànk yi di xasan, say we di xubbeeku, wala ngay jékki-jékki di tayal, wala ngay xiif te doo mën a lekk, wala souvent li ci ëpp parfois nga yor estomac, mooy di gëmmentu te doo mën a nelaw.
Nelaw.
Li ci ëpp nag la plupart da ngay naan ay garabu nelaw sax ma doo mën a nelaw, doo xam lan la. Loolu hépatique bi commencé togg la jëm ci cancer. Yii yëpp nag bu la dalee day àgg ci cancer de cœur, cancer de foie, cancer de poumon wala cancer de sein. Ñeent yi yëpp nag avant mu la ci dal wala bu la ci dalee yëpp, xeer bi daf koy raxas. Xeer bi yonent yàlla aadama moom la njëkk naan ci kaw suuf. Moom dafay faj 25 feebar yu bokkul, 25 feebar. Dafay faj ulcère, dafay faj goitre mooy dal jigéen ñi bañ koy opérer. Dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde, ballonnement, cancer, ulcère wala diabète, wala li nga xam ne mooy hépatique A, hépatique B ba hépatique C, wala yeneen feebar yu mel noonu te mënuñ koo lim, wala góor goo xam ne maanaam ndiggam day toog muy jékki-jékki di tàng, wala muy am problème mu yax yuy métti, yaa ngi dégg, wala ki nga xam ne dafa dem ba yóbbu ko ci maanaam cadre paralyse, sa benn côté bi baax, sa benn côté bi baaxut. Moom dafay defaraat sidit yi, dafay defaraat cër yi ba nga xam ne bu ci yàlla dafay sutura incha allah mën naa am boo paralysé dina ko dindi incha allah. Mais moom dafay faj 25 feebar. Ma tëjee ci bii nga xam ni chaque weeru gàmmu ak weeru tabaski laa koy defar. Bii saafara bu ñu defar ba pare la, muy secret bi ñuy wax secret Ummu Moussa. Saafara bi am na doole, am doole boo xam ne képp ku dëgërle mënoo am dara, say mbir dëgër, ngay dem ci sëriñ di ñaanlu di cangatu, mënoo xam, mënoo am dara ci àdduna. Waat naa ko ci warabul kaxba, boo jotee ci bitéel bi moom seeru 10 000 francs laa koy weccee ko. Chaque weeru gàmmu 50 bitéel laa ciy defar. Secret bi déy bi sama maam Alaaji Ibrahima daf cee bind ne képp ku la liggéeyalut ba nawet wàcc, wala mu jox la nag wu góor ak wu jigéen, wala mu ñëw tarbiyu la 2 at, wala mu jox la 100 000, bul ko jox dee bi, bul ko jox secret bi. Kii secret lew nañu seen la, moom la ñu ooyee Ummu Moussa, secret bu pur et dur la. Kër goo dem danañ am càllale. Boo demee ci ñii danañ am ay ceenu xaalis muy xaadiri, boo demee ci ñii danañ am ay jaaro, boo demee ci ñii danañ am ay téere ndomba bu ñuy wax wëllu mag, muy mooy suñu mbokki njóobeen yi. Boo demee fii danañ am téere bi nga xam ne ni moom la ñuy wax dàkk daan, muy téere la joor bi mu daan takk. Lew nañu seen lañ leen di dàkkanal bi ci ëpp mooy jaaro am bi ak bi nga xam ne moom mooy secret Ummu Moussa. Secret Ummu Moussa bi nag nit ki mën naa bañ a ñëw jot dee bi, mais ñun dañuy defar secret bi, def ci cuuraay yi mu war a ànd ak parfum yi, def ko ay butéel. Buñ la ko joxee 3 fan nga koy sangoo, ñu wax la li muy ànd ak. Billaahi wa weeru gàmm gii ma nekk, waat naa ko ci rasulillahi, nit du ko laal mukk vito te ñëwaatut ci man ne ma léegi ma jox lan la. Sa wërsëg bi dafay mel dañ koy taxañ di la ko jox, te ñi la gënoon a bañ it ci koñ bi dañ lay bëgg, da ngay am xëy ba ci ñoom. Moom secret la boo xam ne dafa yéeme ba mag ñu ci ëpp du ñuy bëgg di génne déy bi di ko wane, mooy Umu Moussa. Moo génne ci yaa soxabidu bintu Looy. Am na ñu na am na ñuy ooyee yaay Moussa weneen tur, am na ñu koy ooyee weneen tur, maa leb turi parce que turi secret daf caa nekk. Yaa ngi dégg, mais lu munti am buñ ko liggéeyee pare ci turu Chaman Rouchin mi nga xam ne mooy buuru jinne yi, moom lañ koy raxee Chaman Rouchin, May Rouchin, Xay Rouchin, Tad Rouchin, nangam nangam ba 12 tur ya jeex. 12 tur yooyu nag moom la yaayu Moussa doon jàng ca kiyam ga, tëfli ci leket ga, teg ca Moussa, teg ko ca biir ndox ma. Moom la doon jàng pour Firawna bu mu mën ci moom dara. Ba ko Firawna gisee, jabar ja ba nga ko gisee xëy ba gi mu am ci Moussa la mag ñi ne boo sangoo Ummu Moussa ñi la bañoon dañ lay bëgg. Ñi la waroon a rey dañ lay mujj aar, da ngay am kaaraange, da ngay am alal. Moo tax biteel bi dañ ko def promotion pour dimbali ci nit ñi ci gàmmu gi ñu jëm. Ndax Vito yëg nga ne ñi ngi jëm ci weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi. Xilaas am na, réeroo am, détail am ci borom xam-xam yi.
Waaye li ëpp ci borom xam-xamu fiq yi ci réew mi nangu nañ ko. Sidi Hadji Malick saxal na ko ci Xilaatu Zahab, sama maam Khalifa saxal na ko ci Antalil Kawnen Bahjatu wa Baxaawu, Mawlana Cheikh Ibrahim Baye saxal na ko ci mbindam, Cheikh Omar Fouti saxal na ko ci mbindam. Lum saxal borom xam-xamu naar yi ñi ca ëpp te xamuñ, dañ na yonte, dañ na weeru koor moo gën ci weer yi, guddig laylatul qadri moo gën ci guddi yi. Waaye demal nga déglu kasetu Baay Ñas wala nga dem déglu maanaam Hamze maam Khalifa wala Xilaatu Alaaji Malick. Déedéet, dañ ne foofu laay tëjee. Weeru gàmmu moo gën ci weer yi, waaye guddi gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam judd ci guddi gàmmu moo gën ci guddi yi. Ñu ne kon Yàlla lu tax Yàlla saxal weeru koor, saxal laylatul qadri? Nee leen aha, Yàlla daf koo saxal ngir zahir, ñi xam mën a gis xam ne Yàlla kat pare na weer wu gën ci weer muy weeru koor, waaye ci biir weeru koor nag am na bis bu gën ci bis yi. Waaye loolu la ko waral, maanaam li waral Yàlla mën a tudd loola ci alquran ba saxal ko, li waral mu war ko tudd ci alquran ba saxal ko, ka tax loola am xanaa moo gën li tax mu am. Ka tax loola am mooy yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wasallam, bu dul woon ak moom weeru koor du am ba ñun doomu aadama yi ñuy oor weeru koor. Waaye yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wasallam bu juddu wutoon guddi googa am ci guddi googa mu juddoo, kon guddi Laylatul Qadr du possible, du am. Ñu ne ah, loolu kat doy ñu tegtal de. Demal Baay Ñas radiyallaahu anhu ne leen déedéet, bu leen doy tegtal, ma laaj leen yéen ñiy weddi loolu, su ngeen dajale woon ci kër, seen waajur nekk ci kër téye ndënd di tëgg ci biir kër gi, te moom muy tëgg dafa aay tëgg ba pare muy tëgg, ndax yéen bu ngeen feccee dana leen wax dara? Borom xam-xam yi ne déedéet. Mu ne kon daanu ngeen, ndax Yàlla digal nañu weer oor weeru koor gi ngeen wax te oorut weeru koor, digal nañu aji Màkka te demul aji Màkka, digal nañu joxe asaka te joxewul asaka. Ñu ne kon lu mu digle def ko? Mu ne julli ci yonent Yàlla Muhammad salaam kase la digle def ko. Mu ne man Yàlla ak sama gouvernement julli leen ci yonent bi, ngeen julli ci moom benn ma fay leen fukk, ngeen julli ci moom fukk ma fay leen 100, ngeen julli ci moom fukk, xaw ma yéen ak moom kan mooy njëkk a dugg àjjana. Ba pare nag mel na aji laaj ne ko li ñu digal yëpp defoo ko, lu tax nga digal ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam def ko? Mu ne ndax damaa xam ne julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy dëgg-dëgg mbir mi nga xam ne kase naa ko ci baytul muqaddis, kase naa ko ci sama gannaaw, kase naa ko ci aras, kase ko ci kursiyu, te képp ku ma tooñ ba ma baaloo ci baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, man Yàlla ma baal. Ñu ne ko ba taa bokkaale? Mu ne waaw, seen maam Aadama dama ko tere dara mu def ko àjjana, baal na ma ci tur yi ne, baal na ma ci xafuuru, wahaabu, razaqu, fataawu, alimu, xaabitu, moisu, musilu, alhakamu, latifun, xabirun, shakurun, wahaabun, ba 199 tur yëpp jeex, ma bañ man Yàlla du mooyu. Mu ne waaye ba mu laalee 100 tur bi, mbaa yëg nga ne borom xam-xam yi 100 tur Yàlla bi ñuy nëbbu naan képp ku ko xam wala képp ku koy jàng 99 fois heure boo jullee sa yaram araam na safara, xam nga woon tur la? Mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Demal ci 100 tur yëpp doo ko fa fekk, doo fekk laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, doo ko fa fekk. Allahu la dalee, rahmaanu rahimu, demal allahu rahmaanu rahimu malikul qudusu salaamu muminu muhayminu azizun jabar mutakabiru xaaliqun baaru musawiru qahar wahaabu. Émission bi mënu fee xaj parce que dafa gudd.
sallam.
Waaye dama ni bëgg leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vito barke rasulillahi, boo mosee bëgg yonent bi mos ko ci sa xol, bëri looy julli ci moom.
Sallallahu alayhi
Am na koo xam ne bu déggee julli ci yonent bi dafay jàpp ne jàpp ñëw julli la. Déedéet, bi gën a gàtt muy allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim tasliman, doy na. Wala salaatul fatih. Salaatul fatih nag mooy bi ci gën moom. Moom lañ ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko tëgg ni tëgg ni alquran, jox ko yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla ma feeñu Cheikh Ahmad Tidiane, jox ko ko yaqazatan bilaa manaaman ci lu dul nelaw. Jàppal lii mooy dëgg-dëgg jàpp, mooy dëgg-dëgg salaatu la ko wax. Seex ak fayda ga ne ko lu luy firnde ci man, mu ne ko jàng ko ñu yéegal ci ay maqaama yoo mësul yéeg, ci ngay xam fitna ji, ci ngay xam baaxaay gi. Cheikh Tidiane jàng ko yéeg ci maqaamal xutbaaniya, nga xam ne mbooleem waliw buy naan leer rek Cheikh Tidiane la nandal. Mbooleem waliw nag laa wax, parce que Cheikh Abdou Khadir Jeylaan def na moom tànkam, benn tànkam bii teg na ko ci waliw boo xam ne jamono wante na ak moom. Waaye Cheikh Tidiane ba mu ñëwee def na sama ñaari tànk yii teg naa ko ci mbooleem waliw bi nga xam ne ba Yàlla bindee Aadama ba keroog ñi wal buftu ba teg naa ko ci sa kaw, képp ku naan maa la nandal, kenn du sama tooma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te nga bàyyi waxi politique te yem ci gàmm gi.
Maa ngi leen di maa ngi leen di jox rendez-vous gàmmu ca Léona Niassène, di leen ko jox ca Tiwaawan, di leen ko jox ca Touba, di leen ko jox ca Njaasaan, di leen ko jox ca waaw, Sénégal wërngal këpp.
Sénégal wërngël këpp.
Ne képp ku am soxla bu ko jaaxal, képp ku wala lay ndeysaan sama waaja, képp ku am soxla bu ko jaaxal Vito, ma jox la secret dëgg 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 salaatul faatihi, te Yàlla mi ngi ko tëxañ ci weeru gàmmu.
Ba sir mang ca ma ansu ñang.
Jàppul ba set, julli ñaari rakka, rakka bu njëkk bi xul wallaahu alam nashrah juróom-ñaari yoon, rakkaab ñaareel bi xul wallaahu 11 yoon.
Beneen rakka bi benn rakka lay doon, benn bi mooy doon ñaari rakka. Benn bi ngay mujjee sëlmal mel ni koy def safa witar, falax ak naasi la. Nga sëlmal, boo sëlmalee taxawal, tee sa kurus, yéene sa soxla, jàpp benn per bi nga wàññi ko, 92 per lay doon. 92 mooy ismu Muhammad. Nga jàng ko ci salaatul faatihi, te boo koy jàng da ngay taxaw, te boo koy jàng da ngay gëmmu, bul xoolee. Nga jublu penku, guddi nga koy def diggante 3 heures du matin jàpp 5 heures. Nga jublu penku jàng ko 92 salaatul faatihi, def ko addi yonent Yàlla ma salsam. Boo paree rek si saa si toogal, boo toogee nga xoolee. Billaahi wallaahi watallaahi, soxla boo am boo ci yéene def ko nii ma la ko waxee ci weeru gàmmu gi te fajuwut, oo ma téléphone na ma sëñ Seex soxla bi laa amoon faju, ma jox la soxla bi. Kenn du rasulillahi, yonent bi moo tax lépp am. Kon kuy bëgg bëggal yonent bi, kuy sopp soppal yonent bi, yonent bi mooy lépp. Waaye président Diomaye, réew mi nag xaw nañoo mer ci justice bi doxee. Justice bi dañoo bëgg mu transparence gi ngay wax ñu jiital ko ci waa APR ñu sàcc suñu alal. Justice bi dañoo bëgg mu tegu ci yoon. Dañoo bëgg kumba am ndey kumba amul ndey bi ñu fi daan gis goro président wala diw ak nangam nangam ko couvrir, buñ ko fi dégg te buñ ko fi gis. Macky Sall lañ ko doon bañal mooy Amadou Sall mi mu jëloon bëgg ko teg ci kaw bopp nit ñi, moom lañ leen doon xeex. Bëgguñoo gis état boo xam ne day couvrir ay mbokkam, ñu jàpp ay mbokki jàmbur di tëj. Bëgguñ ko fee gis. Bëgguñ fee gis goro diw ak goro diw ba goro booba taxaw ñemee taxaw di wax ci aw askan, askan wi di noppi. Na tegu ci yoon. Justice bi nag yéex na te réew mi mer nañ. Na nga ko xamee noonu. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi leen di jox dig daje ci biir 313 digital ak foofu ca Léona Niassène sa gàmmu gi bu soobee sunu borom. Ay dara laa fi àndaloon. Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Niass, Mara de Sonko, dofu maam Khalifa Niass. Ba beneen yoon sur 313 digital.